Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi am mbégte si toog ak Cheikhuna al Ustaaz Docteur Mouhammad Ahmad Lo ci occasion bi nga xam ne amoon nañ ko ak moom, mu ziyaare si woon mbokk Italie, wuyu si invitation bu ñu ko invité woon. Ñoo ko ciy sant bu baax, di ko gërëm, di ko mas coono tamit, ndax bi fi ñëwee mardi ba tey ci lundi ci ngoon, nga xam ne tey la war a delluwaat, daanaka une semaine yu mat sëkk toogul, noppalukul, fu ne yóbbu nañ ko ba pour wan ko liggéey bi ak wan ko sunu cofeel ak sunu yëg-yëg bi ñu am si moom, nga xam ne lii yàgg nañ ko bëgg. Tey nag la ko Yàlla dogal, ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaanal suñu Borom fayal ñu ko bépp jéego bu mu si teg depuis bi mu jógee këram ba ak si fii ak tournée yi mu def yépp. Yàlla na ko Yàlla def jéegoy far bàkkaar, yëkkati daraja ak tiyaaba yu limu. Comme ni nga xamante ni noonu laa ko waxee, mbokk Italie ñoo ko invité woon, won ko liggéey bi. Bi mu ñëwee nag, yóbbu nañ ko si gox yi fasanti ko, xëy na sax yóbbuñ ko fépp, ndax mbokk Italie moom daanaka mën nañu wax ne dañoo daj Italie. Italie dafa am nord, am centre, am sud, waaye daanaka si nord bi la yem, te nord bi sax matalu ko, mi ngi nekkoon ci diggante Milan, Bergamo, Como ak Brescia. Kon nag ñu koy tatagal ci kàddu yi, di ko wax naka la gisee mbokk Italie ak seen nekkin fii si Italie ci fan yi nga xam ne ànd na ko ak ñun, ak ni mu ko daan déggee tamit, ak ni daan jokkoo ak moom, ak bu ñëwee gisal bëtam, yan appréciation la ci am, incha Allah. Tafaddal cheikhana.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi ak fépp ngeen mën di nekk, mbokk Sénégal, mbokk jullit yi, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala lépp lu ñuy wax wala lu ñu di koy def mu nekk loo xam ne sàkku ngërëm suñu Borom tabaraka wa taala moo ko tax a jóg, lépp doon loo xam ne lu sell la. Tukki boo xam ne mat na ay bis ci la nekk nii di ko jeexal, mu doon tukki boo xam ne jëlee nañ ci lu bare bari ci ay mbir yoo xam ne noté nañ ko, yuy delluwaat ci biir daaw bi rek. Ni ma ko posté démb ci plateforme bi ñuy wax X, am naa mbégte lool ci ziyaara bi. Nekk na ab ziyaara boo xam ne ëppoon naa bañ a nekk. Mbokk yi, am nay at yu xaw a yàgg ñu di ci dox, mu doon am ay jafe-jafe, yenn yi dellu ci waxtu, yeneen yi dellu ci ay formalité, ba suñu Borom tabaraka wa taala yombal ko, mu door a am ci yoon wi. Ñuy ñaan Yàlla it mu bañ a yem ci wenn yoon.
Amiin.
Wax dëgg Yàlla, mbokk Italie def nañ ci yitte ci ziyaare bi boo xam ne man bett na ma sax. La ci jiitu rek mooy seen président ci boppam, sama dikk moo tax mu jógee Sénégal ñëw Italie ànd ak man. Loolu rek nekkul lu woyof ci kuy xayma ni jamono doxe ak waxtu ni ñàkkee, ku yoru njaboot, yoru liggéey, mën a déplacé jóge Sénégal ñëw ba fii, ba noppi it foo taxaw ko ne mu ànd fa ak yow, boole ko yor oto di la dawalal guddi ak bëccëg ba nii nu jëmee aéroport ni oto bu ne moo mu nekk moo koy dawal. Kon loolu dafay jëmmal yitte ji nga xam ne ñoom ñëpp ànd nañ jox ko liggéey bi. Li nga xam ne nag moom laa fi gis te seetlu ko te mu doon lu am solo mooy président mi ngi wax ne gox yu faccanti ko fa lañ nekk ci biir Italie, te it mënuma déplacé dem ci yëpp gox, waaye sooy boo ma ne gox bu ne am na ku fa jóge, ma gis ko. Gis naa leen ci aw liggéeyin woo xam ne li ma ci gis de, wax dëgg Yàlla, lu ma rafetlu la, ndax lislaam laa jàpp ne moo leen tax di liggéey, te it nangu nañ cee sonn, nangu cee def effort, te Yàlla may na leen ci liggéey boobu ba réalisé nañ ay réalisation yoo xam ne ku fi ñëw ku ne danga ci teg sa bët ci wàllu seen liggéey ci jàkk yi, ci seen liggéey, seen mbokkoo, jaxase famille yi, xale yi ak soxna yi, ñenn ñu nekk am fuñ jàpp di liggéey.
Li jëmale liggéeyub lislaam kanam daal, ay màndargaam moom wax dëgg Yàlla gis naa ko ci fan yi nga xam ne fi laa nekk. Kon su fekkee am na leneen lu ma ciy teg ci ay kàddu, mooy sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi jàppandal ziyaara bi, waaye wëlbatiku di sant mbokk Italie, cant boo xam ne am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. La ko tàmbalee ci keroog ba ma ne cëpp ci réew mi ba fii nga xamee ne maa ngi fii ci kër sëñ Omar Aaw, yendu fi bisub tey bii, war fay gonte, war a dem aéroport. Ñenn ñi ci ne seen yitte ak seenu taxawaay jenn ji rek la, moom amul ak wuute. Su fekkoon ne dafa nekk loo xam ne waxtu da ko maye wala nit ki mën a jël lu bari ci waxtoom, damay wax ne fii moom ku fi ñëw lu gàtt gàtt da nga fay war a am weer, ndax lu gàtt gàtt nga mën fay jëriñ waaye nga mën fay jëriñoo itam. Kon ñu ngi leen di ñaanal borom bi tabaraka wa taala dolli leen tawfiq, gën a barkeel liggéey bi, gën koo jëmale kanam. Di leen gën a dénk rek li nga xam ne ci ngeen nekk, ngeen gën koo jëmale kanam, muy jàng ak jàngale. Jullit bi, jàng ak jàngale mooy loo xam ne du dem ba mu yàgg mu ne jeexal naa ko, noppi naa ci. Li fi mi ngi koy mën di ànd akum xelam, biir activité am akum liggéeyam, loolu da caa war a bokk. Benn mu nekk kuy jàng wala mu nekk kuy jàngale, wala sax mu doon koo xam ne daa boole yaar yëpp, di jàng di jàngale. Kon loolu lañ leen di gën a soññi, muy tomb bu njëkk bi. Beneen bi ci des mooy gën a bennoo, gën a booloo, boole seen liggéey, gën a dundal mbokkoo gi, gën a wattandiku yëpp tomb yoo xam ne day indi ak juuyoo ci biir liggéey bi. Ndax ni ko Abdullah ibn Mas'ud waxee, alxilaafu char, alxilaafu char. Juuyoo moom aw ay rek lay jur, waaye du jur jàmm. Kon bépp tomb boo xam ne yëg nañ ne bii ku ko topp dana la indi xilaaf, dana indi ak juuyoo, boobu tomb nañ ko teel a teg ci suuf wala yàq. Yooyu daal mooy dénkaan yoo xam ne ñu ngi leen koy dénk, di ko dénk suñu bopp, ñu gën ci góorgóorlu, góorgóorlu ci njàng mi, góorgóorlu ci jàppaloo gi. Jàppaloo gi, njariñ li dafa am solo lool, ndax ka nekk ci biti di leen xool, moo xam daa nekkul ci biir lislaam wala nekkul sax ci biir sunna, waaye gis na ngeen jàppaloo ak na ngeen dimbalante, na ngeen di def ak yitte ji ngeen di jox seeni mbokki jullit, mooy tax ñeneen ñee leen ba fekk si leen ci li ngeen nekk. Waaye ñiiroo ak ŋaayoo, xasante ak xuloo, wanante gannaaw moom du joxe image bu rafet boo xam ne day woo keneen mu ñëw. Kon jéem a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax. La ca des mooy gën a góorgóorlu ci njàng bu baax a baax ak daawa bi seen kem kàttan, di ñaan borom bi tabaraka wa taala defal leen tawfiq, defal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Kon duñ mën lu wax amiin, ndax Cheikhuna wane na mbégteem, joxe na ay mulaaxazaatam ak ni mu gisee liggéey bi. Li si gën a am solo nag mooy tawsiyaat yi, muy ndénkaan yi. Kon ñu bàyyi si xel ñun ñëpp, di ko wane woon suñu mbégte ak mbégte waa mbokk Italie yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ngi lay sant di la gërëm, di la yeggale seeni ñaan ak seen sant. Wax dëgg Yàlla, suñu xol ni mu sedde, sedd na lool. Yàlla Yàlla seral noonu sa xol.
Amiin yaa rabbal
Seral ko si nga gis loo xam dana seral sa xol ci liggéeyu lislaam bi fii Italia ak Sénégal ak mboolem àdduna yëpp. Kon xanaa ñu bàyyiwaat Cheikh bi mu defaat ñaan rek, ndax ñaan du doy. Ñu tàggatoo.
Xam naa kon ñu ngi leen di tàggu yéen ñëpp rek, góor ñi, rawatina nag soxna yi sax moom, Ak xale yeeg ñëpp rek, seeni cofeel ak seeni taxawaay seetlu nañ ko, gis nañ ko bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.